Ñi sëñ Saliou waxoon ni jox leen ma ndaw ñi, ma def ca ñoom la sëñ Touba doon def ca mag ña. Gis nga ñi bàyyi koo xel comme ni nu mel. Koo ci gis jàng na diineem, murite na. Koo nuyu mu ni maa ngi sant. Bu solee dox nga xam ni murit la, bu waxee nga xam ni murit la, bu doxee nga xam ni murit la. Nangu naa liggéey, xeebul benn liggéey, di jaay café Touba ci mbedd mi ngir téye honneur am. Bari na lu ndaw ñi di tàbbi, bëgg lu yomba ko indi.
Waaw.
Doxal.
Dëgg la de.
Ma ni bari na lu sunu ndaw ñi di tàbbi tey, bëgg lu yomba ko indi. Bëgg am xaalis bu yomb te gaaw. Maam Cheikh Rafal noonu na maag ndaw yi mujj jamono doom wuute nañu te man la ñu bëgg.
Ndeysaan.
Mu ni ndax ndaw yi mujj jamono li ëpp ci ñoom dañuy bëgg wërsëg te nangu noo liggéey.
Ndeysaan.
Dañuy bëgg xéewal ak nooflaay te nangu noo liggéey. Man nag damaa nangoo liggéey te bëgguma nooflaay. Léegi li xew mooy bëgg lu yomb. Loolu leen proposé ñu tàbbi ci. Sénégal war nañ koo waxtaane.